Am na quand même ñu ci dox li cité nañ ci ay tur, ku ci mel ni Serigne Mbacke Ndiaye, Imam Dramé ak sëñ Mountakha Kane. Nee nañ sax ñoo tax facilité ba Serigne Mountakha Mbacke dalal le président de la République.
Dañuy fen. Ku la ko wax day fen. Macky Sall soxla wut ñett ñooñu nga tudd pour gis sëñ Mountakha. Sëñ Mountakha soxla wut ñett ñooñu pour wax ak président de la République. Ça, c'est de la manipulation, c'est de la manipulation. Et je demande ñi nekk ci kër sëñ Mountakha nañ ñàkk sëñ bi ba ay saay-saay duñ fa ñëw di ko dugal ci lu mu war sa dugg. Il y a pas de à dialoguer avec Ousmane Sonko. Dañ ko jiiñ viol, ñu condamné ko de débauche sexuelle, maanaam di jariñoo ak gone gu ndaw. Na kaso mooy këram, mais du discuter avec ku la wax ne président Macky Sall ñett ñooñu ñoo tax ñu mu gis sëñ Mountakha, waxu ñu dëgg. Président Macky Sall bu soxlaa président sëñ Mountakha, mun sëñ Mountakha directement lay waxal. Sëñ Mountakha bu soxlaa président République, président lay waxal directement wala mu jaar ko ci porte parole am. Ku la wax loolu day fen, day manipuler. Sëñ Mountakha, waxuma la sax recevoir, waaye photo sax waratu ko am ak Ousmane Sonko, parce que nag kilifa ak diine la. Kuñ jiñ ci fen ak yàq der, loolu mooy diffamation, fen ak yàq deru gor. Ci l'islam de dañ lay dóor 100 yar yoon. Li mu def nii, bu fekkonte ne l'islam la ñuy àtte ci réew mi, dañ koy rey. Kon ku yor kàddu diine toogal sëñ Bamba ci sab jàll, ku mel noonu waroo jaxasoo ak moom.
Ñoom nee nañu waa Pastef, yow da ngaa bañ Ousmane Sonko. Te nee nañu
Mais non, bul, non, tu sais pas, man du ma dugg sama li may gisee Ousmane.
Est-ce que amoo leen benn problème?
Non, je ne réponds même pas à cette question. Xoolal, du ma la tontu ci loolu. Xam nga tax? Man, je ne suis pas le problème. Xam nga le problème bi lan la? Mooy Sénégal gi Ousmane Sonko fen ba 20 nit faatu, ba 30 nit faatu, 24 daw jéeg, 26 bëkk démb. Loolooy débat bi. Ndax dama koo bañ wala ko, c'est leur problème. En tout cas, ku ñu ponkalum politique mu ñu woo xam ne dañ laa waroon a dóor 100 yar yoon ci diffamation, ñu waroon laa rey ci see gone jigéen joo tëkkul ko, ku la bañ dagan na. Ndax bu l'islam doon dox Sénégal ba ni rey nañ ko.
Nee nañ avant même yaa dox ba ñu dàq ko fu mu nekkoon.
Waaye loolu kon baax na, alhamdulilah. C'est-à-dire xëy na bu fekkoon ne, parce que damaa teel a gisug bonam ak mbonam, damaa teel a gis bu fekkoon ne état bu Sénégal matuwaay yam waroon a jël ci Ousmane Sonko la jëloon waxtu yam ko waroon a jël, du rey 14 nit daaw jéeg, rey 16 nit ren. Nañu bàyyi wax caaxaan yooyu. Xam nga yooyu boo ci duggee du ci génn na. C'est-à-dire ma bañ ko, qu'est-ce que ça apporte aux Sénégalais? Li may wax, xam nga lan moo ma intéressé? Li may wax ni dindi ko. Un, moo nu waxoon ne demul ca salon ba, moo nu waxaat ne dem na fa, kon fen na. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jullit du fen. Ma jàpp nag sëriñ buy ànd ak fenkat bu mel nii, sa cëriñ warees na koo seetaat ak noo mën a sant. Deuxième chose, moo ne nu da doon faju ji, waxu dëgg. Moo ne nu ab sëriñ nee na ko mën na faa faju ji, waxu dëgg. Moo ne nu yor na këyit woo xam ne wane na ne ñooñu dañuy faje, waxu dëgg. Ba muy dem foofu, bàyyi na ci cité kër góor gi ñetti barab bu faju, am na ci ñoo xam ne kinésithérapeute la ñuy faje, waroon naa mën a dem foofu. Ñooña 10 000 francs la séance la ñuy def. Kon ñàkk xaalis yóbbu ko fan. Kon encore une fois, bu ñu jéem a détourner débat bi, détourner débat bi mooy fenkat bii fen ba taal réew mi, kenn dong la ci Sénégal, muy Ousmane Sonko.
Ñu tëj chapitre boobu, ubbi beneen, muy dialogue national bi nga xam ne nii mu ngi nekk di dox. Yaa nga ca wala nekkoo ca?
Nekkuma ca de.
Ah, lu tax?
Donc ay daa ca nekku rek, wax dëgg Yàlla newuma ca. Man de invité nañu ma sax ci cérémonie, waaye dem ma, parce que nag d'abord, bon, man dama jàpp ne gis nga man démocratie, c'est vrai. Bon, Sénégal dañ koy wax réewu dialogue, waaye nag dafa am loo xam ne buñ ko fàtte mukk ci àdduna, mooy Sénégal dañoo tànn système de démocratie représentative, maanaam réew mi dañuy fal ay nit, dénk leen.
Ñuy doxal.
Muy doxal. Ñu fal président de la République Macky Sall, muy civil, ñu def ko chef suprême des armées, jox ko budget, jox ko décret. Boo liiree ci constitution bi, gis li ñu ko sant. Ma jàpp ne li ko war rek mooy doxal, comme ni nga ko waxee sànq. Baat bi jub na trop. Mu doxal, bu mandaam jeexee mun ngeen lii laa def. Bu Sénégalais yi kontaane ci moom, xayrun. Bu ñu kontaane ci moom, xayrun. Loolu mooy sama principe. Bon, maintenant dialogue bi commencé na. Ah, li may ñaan mooy ñu accélérer ko, parce que nag li des ci ñu mën a jubbanti dara ci liste kii code électoral bëreetut, parce que les normes de l'UEMOA moo tax quoi. Donc il faut qu'il aille vite.
Voilà. Maintenant nag man xaaruma fa lu bari quoi.
Peut-être boo fa demoon, yow ñëpp xam nañ ne da ngaa opposé wu ci troisième candidature bi peut-être.
Non, loolu moom jërut may dem, jërut may dem dialogue ba pour nit ñi xam ko.
Président nee na nañ ko ñaan de.
Man maa ko jëkk a wax. Non, mais maa jëkk a wax, man je suis la première, enfin la deuxième victime du troisième mandat, parce que ki njëkk sa dàq mooy Sori Kaba, ma tegu ci di Jaxate Kaba, muy sama mbokk nag, curieusement d'ailleurs. Bon, après keneen tegu na ci, je crois que c'est Maître Moussa Diop, voilà. Donc man li ma ci waroon wax nag, ba ma koy wax nag, gars yi dañuy wax non non, c'est prématuré, yooyu jërut tudd. Alors que man dama jàpp ne li ñu naan xoddi ko ci ba nga lëkkalegut moo gën. Xëy na bu ñu posé woon débat bi ci jamono jooju, ah, xëy na mën naa bañ a agsi fii. Maintenant bon, dégg naa li mu wax ci bi muy tàmbali dialogue bi. Nan nañ ko ñaan ci quoi. Xëy xam naa da doon kaf nag. Waaye dafa am yoo xam ne kenn du ko kafe. Parce que bu fekkee constitution bi da koo may, kenn waru ko ko ñaan. Su ko constitution bi mayut, kenn waru ko ko ñaan. Je crois que baat boobu moom mënoon na faa ñàkk daal.
Aussi ñuy xaar aussi tamit beneen reconfiguration du jeu politique ginnaaw dialogue boobu, parce que ñu njort bu baax ne que président Khalifa Sall dina fa am amnistie, Karim Wade. Loolu aussi tamit da nga koy saluer.
Par principe, man dama contre amnistie, contre grâce, par principe. Bon, demoon naa à un moment donné ba jàpp ne xëy na Khalifa ak ñoom Karim mën nañu, xëy na mën nañu leen gracier wala amnistie. Bon, pardon, gracier nañ leen sax ba pare. Waaye taxawaay bi taxawaay Khalifa Sall taxaw ci événement yi am Ndakaaru, c'est inacceptable. Dama koy condamner jusqu'à la dernière énergie. Khalifa Sall dafa nekk élu deux fois maire de Dakar. Ay saay-saay lakk Ndakaaru, yàq Ndakaaru, mu ne patt, ñemewu cee wax. Kooku yeyoowul nekk président du Xaar magal rek, yeyoowul nekk président du Sénégal.
Barki démb nag am na lu.
Mais fondamentalement, nit koo xam dañ ko jàpp ci lekk alalu askan wi, waratul a nekk, waratul am benn ndomba tànk ci réew mi. Loolu moom la réew mi war a gëm. Malheureusement nag Sénégal, Cheikh Anta Diop def naa noonu, politique gu Sénégal mooy kaay sàcc ma, ma nax la. Man dama jàpp ne ni état bi doxale ak Khalifa ak Karim dafa jaadu, parce que nag Sénégal 601, 601 collectivité locale moo fi am. Bu ñu ci tànnee Khalifa Sall rek sanctionné ko, je crois que loolu xel mënu koo nangu.
Xaaj ak seen.
Xam naa ne jubut, juba dina, parce que li mu def ñoo lim def moo li ni ñu ko jiiñ moo ko def. Waaye nag xanaa du moom rek nag. Karim Wade, 72 nit lañ ko boole loolu ne nañ leen atte. Ñu seetlu ko ci moom rek, atte ko, tëj ko, daal di yemale yëf yi foofu. Loolu dal tum xel. Teewul nag ñoom li ñu leen jiiñ ñoo ko def. Waaye nag jàpp naa ne yemul ci ñoom rek quoi. Encore une fois, bon, maintenant nag président est libre en tant que constitutionnellement. Am na possibilité yóbbu projet de loi à l'Assemblée pour ñu amnistier leen. Constitutionnellement aussi, moom bu ko ne bu neexee, député yi mën nañu def projet de loi yóbbu ko assemblée, ñu amnistier leen.
Wala modifier L29 ak yooyu, L30 ak L29 ak L30.
Mooy képp koo xam dañ laa jàpp ci nga sàcc alalu réew bu doon dërëm, dootoo takk ndomba tànk. Loolu lañ war a def. Malheureusement nag accès guñ foofu, parce que classe politique bu Sénégal moom gisuma ne gëm ñi ci gëm, ñi ci jàpp ne maanaam politique pour jëriñ askan wi la bëriwut. Ñuy jëriñoo askan wi. Benn askan wi di lekk alal.
Ñu dëgmal aussi élection présidentielle 2024, ban taxawaay nga ci nar a am?
Ah, pour le moment day li ma gisaguma, li may gën a itteel mooy ay programme. Malheureusement, avec coow lu bari li, il est difficile de sortir un programme. Am na fi ñoo xam ne ay politiciens yu jéem a def effort génne ay lu ñu tuddee programme, mais ba léegi sax nit ñi mënuñu ko waxtaanee. Donc bon, pour le moment damay toog xaar. Bu fekkente ne ñi yor réew, ñi bëgg a yor réew mi, wane nañ ma lu jar ma wootee leen. Bu ñu ma ko wootewul lu ko jar, ma toog sama kër, ma abstention. Li ma gën a foog nag, bu ñu deful ndànk, ni ma dégg ñuy waxee moom, góob ma ne daañu indi programme boo xam ne moom la Sénégal soxla, parce que nag Sénégal, programme bi mu soxla dëgg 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 mooy buy musal Sénégal ci lu mel ne Ousmane Sonko, maanaam nit mën a jël am ay fen gëmloo ko mbooloo, autrement dit niteel nit ñi, feral nit ñi ay nax. Loolu mooy programme bi jiitu. Loolu nag école bi ci la war a jëkk a jóge. École Sénégal bi dafa baaxul, tàggatul nit ñi bañ nite. Daara yi wasalika naka noona. Su ko defee nit ñi mel doon ay xotti nit rek, mbumbaay mu jóg mën leen a yóbbaale. Et c'est dommage.
Maintenant, wax dëgg Yàlla, su ma la waxee sama diggante Yàlla, mooy classe politique bii nu yor nii moom, ah, gisaguma ku wane ne wane yoon woo xam ne buñ ci jaaree Sénégal dana génn ci jafe-jafe yi muy dund ci wàllu koom, ci wàllu nit. Waaw, malheureusement quoi. Li metti nag mooy lu metti la, day mel ne Sénégal moom ci wàllu politique ñu mujj ñëw yées. Et ça, c'est dommage quoi, voilà.
Loolu du firndeel am kenn ku ma doon tooñ, ma ne ko président Moustapha Diakhaté laa am tey, mu ne Moustapha Diakhaté moom bañkat la moom. PDS la.
Waaw, non, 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 doo bañ.
Fàttale woon et tout.
Bañ.
Yow tamit tax sa taxawaay tamit duñ la jiiñ ne da ngaa compliqué parfois.
Waaw, loolu moom dëgg la, loolu nit ñi dañ koy wax. Waaw, c'est que sénégalais moo Sénégal moo dox, moo taxawee noonu. Waaye du jëkkuma ko dégg. El Hadj Malick bi mu nekkee Tivaouane dafa am di woote nit ñi pour leen woo ci njub. Daa am benn bis ay nit di ko wax ne ko daal li muy wax daa metti. Mu leen bu fekkente ne bëggu leen ko dégg, mu wuti feneen fu ma ko waxee. Ah, sëñ Tuubaa mii bi mu jógee di commencé woote, ay bokkam, ay nit, ay sëriñ ñoo ko boole tubaab bi mu génn ko réew mi. Ah, lu ji lu la ca tegu, jàpp naa ne nitu politique gi Sénégal gi gën ci waa Sénégal, Cheikh Anta Diop la. Gis nga ni mujjee, c'est-à-dire sénégalais moo bëgg ku koy fen di ko nax. Man nag du ma fen askan wi, du ma ko nax. Waaw, loolu mooy sama jikko. Du ma fen askan wi. Maintenant li ci des nag mooy dinaa woy dama fiiteeg déedéet, du amu fit. Yaar yi daf maa wóor ne bisub dund du bisub dee. Daf maa wóor ne bisub dee bu ñëwee ku daw ñaaw. Waaw, moo tax awma problème. Ay ñiy saaga ak xoq talaate, yëgaluma ko sama yaram, yëgaluma ko sama yaram, parce que moo ko yëgalee sama yaram rek Yàlla génn ci man. Biirum ndey gën a xat fopp, moo gën a metti. Nit ki ci jaar ba génn war naa xam ne tànk Yàlla bëggul mu faatu du faatu.
Kàddu gu mujj gi.
Sant déet, xanaa ci émission bi, waaye bul ma wax kàddu gu mujj kay, xanaa bëgg naa ñu gisante waat kay. Alors kàddu gu mujj mooy d'abord sant leen ci dikk bi. Bu fekkee li ma fi wax amal na njëriñ askan wi, ñu sant ko Yàlla subhanahu wa taala. Lu ci di njuum te mën a, maa ngi jégalu askan wi, di fàttali waa Sénégal. Cheikh Anta Diop di nekk na fi di am ak procès Senghor. Daf daan wax nit ñi bu ngeen paree, bu ñu suspendre séance, bu ngeen nit ñi bi bu leen dara xosi, parce que dama bëgg ni ma seen bàyyi wóoloo ba bàyyee ma ak yéen, ngeen delluwaat seen kër. Loolu li muy tekki mooy nitu politique bu baax du jéema du reylu doomu Sénégal pour njëriñam. Malheureusement Ousmane Sonko bi mu tàmbalee politique ak léegi mortel combat rek lay woote, na nit ñi dee ngir li ma bëgg ma am ko. Loolu nag jàpp naa ne ah musiba la bu mënee nekk nag. Xam naa ne problème mu faillite de l'école sénégalaise am na ci responsabilité, faillite de l'état sénégalais, parce que ñàkk gi nit ñi ñàkk doy na waar. Waaye nag ñàkk gi ak ñàkk xam-xam gi du lay pour ay nit di jël alalu jàmbur di ko yàq, di jël alalu jàmbur di ko sàcc, di jël lakk lu toll ni université Cheikh Anta Diop. Encore une fois maa ngi leen di remercier te ñaan nag yëpp yëm fi, di ñaan nag président pour mu jël responsabilité am, comme ni ma ko waxee rek, Pastef mu déclaré ko association terroriste, dissoudre ko, ñi ca bokk yëpp ñu génne leen ci politique. Loolu moom mooy farata yi ne këtt na jonn. Bu ko defee moom war na ko, bu ko defut def na bañ naa def lu ko war. Jërëjëf.
Jërëjëf.